Numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo fas yéene boucler saison bi dans l'apothéose. Ce sera le 20 juillet 2025 ca arène nationale. Le choc tant attendu, le choc de gladiateur, Balla Gaye 2, le fils de Double Less, l'empereur des arènes.
Man damay wax di jëf, man du ma réer ak góor.
War a jàkkaarloo ak Siteu yelmin bi, borom dëkk bi, l'enfant de Diamaguène.
Eh, bii du boobu. Yow ma ne ñoo signé le 20 dañuy confirmer. Góor bu dëgër ngay waxal, li jëntiwuma la.
Yeneen combat yéen cee teg moo naka doy waar. Cerise sur le gâteau, Doudou Sané dina fa jàkkaarloo ak Serigne Ndiaye numéro 2. Quench war fa bëre ak Mbaye Guy yi. Jacob Baldé moo fay jàkkaarloo ak Thiatou Yoff. Gakou 2 war ci jëflante ak Coly Faye numéro 2. Nandi Fall war a jëflante ak Dame Junior. Cheikh Niang di fa daje ak Parisien. Bodi mooy jàkkaarloo ak Yan bu diis. Combat bi nag pay-per-view rek lañ ko war a seetaan, seen affiche.com wala Wido TV. 10 000 francs bu fekkee ni Sénégal nga nekk, 19 euros 99 pour ñu nekk ci diaspora bi. Kon mbokk yi, événement événement war a jeexal saison bi dans l'apothéose. Albourakh Events del seetina ban choc la? Balla Gaye 2, doomu Double Less, l'empereur des arènes, Siteu Yalmin bi, l'enfant de Diamaguène, le duel des gladiateurs.
Góor jàkkaarloo góor ngay xam.
Jàkkaarloo yow di wax ak yow.
Maa mën, maa ëpp doole.
Son moom laa koy mu ànd ak gaay nee na pour ma diriger ko. 6, 8, 7, 8, 8, 9, 10. Nice job. Siggiwaat 1, 2, 3, 1, 4, yo. 9,
Benn de.
Allo allo.
Dem waa Ndakaaru ngi wax rek lu nekk ñu koy wax.
Benn des na fële la.
Boo defal nag boo
4, 6, 7, 8, 9, 10. 1, good job. 4, 5, 6, 7, 8, 9, one more. Nice job. Yaa ko mën de. Xale bu ndaw nga, da nga war a am kattan. Wàccal moom. Good job. 5. Yaa ngi ci de. 6, 7, 8, 9, one more. Nice job. Soufflez. Jox leen ko ndox mu naan.
Ah. Ada Fass.
Testé nga ko daal, testé nga ko.
Yaram bi du yaram, du ay affaire. Man nit mën na am yaram, am poids, am poids après am kattan.
Doole ja bari.
Waaw, nit mën na dagg am design bu rafet te du am doole. Doole si biir la, intérieur.
Aywa, jox ko beneen ñu gis.
Champion ay ca mbër la. Bi dama delluwaat
Kooku buloo la. Kooku buloo la.
1, 2, yaa ko mën de. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, one more, 10. 4, 5, 6, 7, 8, 9, last one, 10, good job. Waaw, jël bi si waaw, wàccal ni tegal sa loxo foofu hop, 1, sigi hop, 2, 8, hop, 9, dem. Nice job, pare nañ ci. Gars yi ñu nekk dañuy dimbali la ñu cum.
Ah.
Waaw.
Ah, xaaral ma jox la ba fii da ngay sukk si suuf, fii daf lay jël ginnaaw, da ngay sukk si suuf, fii rek mu ñëw. Machine bee lañ koy boole, machine bee moom doole la rek, bu baax doole day naan.
Lamine.
Waaw.
Pare.
Communication bi dina changé de.
Est-ce que pare?
Communication bi dina changé de.
Mbar ngay mujjee patt ngay mujjee.
Damay toog déglu.
Toog déglu jot na.
Ndax li ma gis.
Ma ni doo bi du doowu mag de.
Deux, hop, trois, aha,
Déedéet. Bàyyi ko kos, bàyyi ko, xale la, jarul épaulé.
cinq, acca pause. Six, pour mu contrôler mouvement bi.
Waaw, day coach loolu.
Sept, huit, ñaar, neuf, one more.
Loolu day miir coach.
10, yaa ko mën, ñu dem fële. Ana xel dem.
Gis nga ko. Ne
Waaw.
Mais Lamine, li ma gis nii bu ci takkee dara lamb li muy doon.
force reste à la loi. Ah, ngemb li bi lay ñëw ci kaw jumbo.
Non, ngeen lu mag lay ngeen.
Fii laa ko soxla.
Lu mag lay ngeen.
Mais 19 bi ndax jàmm gën dina yëngu Fadam.
Ba ñu yëngu.
Jël ñaar yëpp ak force poitrine bombé.
Kon 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 yëpp jàmm gën a yëngu.
Un, deux, trois, top. Un, deux, trois,
Yëpp jàmm gën yëpp yëngu.
Ñu ci kanam.
quatre, cinq, six, tegal.
Loolu.
Jëla beneen. Waaw, xëccal bu baax mu ñëw, defal force, def si force. Un, deux, trois, quatre, cinq, that's one, six, good job.
Waaw.
Ngañ nga benn.
Coach kon. Waaw. Te li ci garaaw Fadam.
Contact contact ñu ko. Non, man ngay wax. Non, doo ma bàyyi yow ay tamit.
Lenn rek moo ma ci jaaxal.
Allez, deux, trois, quatre, cinq.
Poids bi ñu doon wax gisatu ko.
Allez bro.
Sept,
Ma ne ko tey le 19 ci heure bii. Tey le 19 ci heure bii. Ma ne ko tey le 19 ci heure bii ba.
Li dee leen xoole affaire bi amuñu benn njëriñ. Dañu xoole sànni ci àll bi. Loo xamante ne Ada Fass daf ko cee woo moo dóor ba kenn def sax. Dafa am loo xamante ne Ada Fass daf ko cee woo moo dóor.
deux, xëcc bu ñëw. Trois, yaa ko mën. Quatre, cinq, benn. Jël beneen.
Allez.
Nga toog si la moom. Un, deux, aha, trois, aha, quatre, cinq, that's one, six, nine, job. Ñu changé.
Oh, jëlal coach, jëlal coach. Man fu man joow di géej lañ koy defee nekk te joow am na saal.
Boo paree dañuy jël ñu def ñu tuuti ah.
Lamine doo pusoon.
Loolu toppal.
Àndal ak moom boo ñëw da ngay dox say tànk.
Ah non.
Doxal say tànk, waaw. Deux, trois, quatre, si la moom. Cinq, six, sept, huit, neuf, 10, ñaar, ñaar, ñaar. One more, one more.
Borom musuma ko ragal.
Waaw, ak jóg. Un, cinq am ko. Hop, bu baax. Deux, un, trois, quatre, cinq, jël beneen côté. Ay, un, ay, deux, ay, mouvement bi fii rek moo des. Trois, fii rek moo des, lu fii la lu, waaw. Quatre, des benn, one more. Hop, nice job. Good job. Maa ngi kontaan ci yow de, gisuma nga diisal de.
Ngeen récupéré lekk ba suur. Boo entraîné da ngay am confiance sa bopp. Boo amee doole da ngay am confiance sa bopp. Mais boo amul doole da ngay am doute. Sa adversaire boo am moom li ngay indi moom ngay imposé. Léegi pare nga. Sa bopp fii lay féete. Poids bi avancé si kanam tuuti. Fii sama loxo fii la. Waaw, taal ko mu tàkk nga ne da ngay ànd ak man ak yow. Taal ko bu baax. Fi la yem. Da koy yëg de.
Lay wax mooy waxaat.